Xam nga, kuy naan di kuy naan mandi boo làqatu boo ku mandi, xaw ma nu ñu koy waxee si wolof. Ku na boo mandee feeñ, noonu la demee nag. Après xam nga affaire yi ñëw nag, xam nga nii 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 lañ ci yem ñun ñëpp. Bon, dañuy ñëw rek jàppale ko, soutenir ko, xam nga, dooleel ko, lu ñu dooleel lu am ak lu ñu amul, xam nga, mooy loolu quoi. Ok, merci grand, ok, merci.
Voilà, ñoo ko gisandoo encore une fois, Pikine yëpp daal di mobiliser wu ngir fas yéene accompagner ki nga xamante ni moo di seen frère mu nekk Prince. Encore une fois, li nga xamante ni moom lañ gis pour le moment muy firndeel ko ki nga xamante ni moo di Prince, le fils de Pikine Guinaw Rail Thiaroye. Encore une fois wane que ni tey Pikine ñëpp daal dinañ mobiliser wu nekk si gannaaw ki nga xamante ni tey jii moo di Prince bi nga xamante ni tey jii kenn ku si nekk si ñoom mu ngi wane respect bi nga xamante ni moom la la woon, moo xam ay grand yam, moo xam loolu la lay wax. Prince dafa yaru, dafa yiw, dafa xam lu ko tax a jóg. Encore une fois loolu di wane taxawaay bu am solo bi nga xamante ni tey Pikine, Thiaroye ñëpp, Guinaw Rail ñëpp mobilisé nañ ngir fas yéene bunge ki nga xamante ni moo di Prince. Encore une fois, état de forme bu am solo la ñu gis tey le jeune Prince daal di ko indi, waaye aussi mu am confiance bu mucc ayib boo xamante ni encore une fois mu ngi koy wane. Loolu di wane que ni tey Pikine combat bi dañ ko jël def ko seen combat ngir wane que ni fi nga xamante ni fi lañ toll si wàllu làmb, ñoom tamit war nañ mën a jël jiwaat li ñu moom. Prince boo xoolee si palmarèsam ñi nga xamante ni certes ba mu duggee yàggul, mais gis nañ li nga xamante ni moom la amal, mu nekk taxawaay bu am solo boo xamante ni kenn ku si nekk si ñoom. Loolu di firndeel que ni tey Guinaw Rail, Thiaroye, Pikine ñëpp mobilisé ngir fas yéene koo accompagner si bésam bu rëy bi. Ñàkkul ne dinañ xam d'ici si kanam ana moom ban heure la nar a dem fi nga xamante ni moo di arène nationale, parce que déjà li nga xamante ni gis nañ ko, loolu di firndeel li nga xamante ni moom lañ faral di ko gis saa su nekk. Wax na ko si open de presse ba mujj bi que ni moom jàpp na ne chaque combat rek final la pour moom. Donc loolu di wane que ni li nga xamante ni gëdd bi nga xamante ni moom la jox combat, encore une fois pour wane que ni à chaque fois combat buñ amoon di am rek day firndeel li nga xamante ni moom la ñuy gis saa su nekk, mu nekk motivation bi nga xamante ni ñoom ñëpp dañ si ànd ak moom bunge ko si, mais bañ ko si seetaan. Encore une fois loolu di wane que ni ndaw la boo xamante ni am na avenir si wàllu làmb, waaye am na xam na tamit fi muy teg tànkam gannaaw bi nga xamante ni li nga xamante ni moom la woneegum pour le moment di firndeel que ni moom le Prince encore une fois dina xam naka la war a mën a def encore une fois pour daal di am palmarès bu am solo bi nga xamante ni moom la ñuy faral di gis, comme nu ko ay grand yam defee, ki si mel ni Mohamed Ndao Tyson, ki si mel ni Boy Niang 2, ki si mel ni ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, ñoom ñëpp képp ko si jël rek Prince danaan la am na lu ma jël si kooku. Donc loolu di wane kar taxawaay bu am solo bi nga xamante ni gis nañ ko pour le moment di wane ko. Voilà, mu mel ni Prince mi ngi jénnaat encore une fois, gis na njool maa ngi noonu, njool mi jénnaat na encore une fois, mi ngi noonu si buntu kër gi di doxantu, di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo ko wër, encore une fois di saafuwante ak ñi nga xamante ni ñoo di staff bi. Encore une fois mu nekk loo xamante ni gis nañ ko. Voilà, loolu di wane que taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom lañ gis pour le moment day wane ko ni moom am na confiance, am na confiance bu am solo bi nga xamante ni moom lañ remarqué si kanamam. Encore une fois ñu ngi ko gis mi ngi wax téléphone, di waxtaan ak ñenn ñi nga xamante ni jege nañ ko lool, muy waxtaan ak ñoom di ree, waaye aussi di wane li nga xamante ni moom lañ gis encore une fois, mu nekk lu am solo loo xamante ni gis nañ ko pour le moment. Encore une fois mu mel ni ba léegi ñu ngi xaarandi encore une fois pour mën a xam tey ban taxawaay la nar a am moom mi leen di Prince, gannaaw bi nga xamante ni lii ñu gis tey jii nii day firndeel que ni moom le champion Prince encore une fois mi ngi waxtaan ak ki nga xamante ni moo di père, mi ngi waxtaan ak ki nga xamante ni moo di père. Mu nekk loo xamante ni buntu këram bi nga xamante ni fi la taxaw tey, histoire ñi nga xamante ni xam nañ ko bu baax, loolu la ñuy xamal que ni kii nga xamante ni moo di Prince ndaw la boo xamante ni bu am taxawaay moo xamante ni moom lañ gis pour le moment. Loolu di firndeel que tey jii kenn ku si nekk si ñoom mi ngi wone li nga xamante ni moom lañ gis saa su ne. Encore une fois loolu di firndeel li nga xamante ni moom lañ gis encore une fois, waaye ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi tàllal loxo yi pour ñu ñaanal ko Ñu ngi koy ñaanal par rapport ak si li nga xamante ni moom la dëgmal ngir mu mën see am ndam. Encore une fois ñu ngi tàllal loxo yi ngir ñu ñaanal ko. Père nga koy ñaanal encore une fois, nee na amin, amin, nee na amin. Encore une fois mu nekk loo xamante ni ñàkkul ne kenn la si ay pàcc, ay kenn la si ay peeram yoo xamante ni yàgg nañ ko taxawu, yàgg nañ ko bàyyi xel. Encore une fois maa ngi gis sama copain mi ngi si xorom si, ndeysaan. Encore une fois maa ngi gis sama copain mi ngi wis xorom si. Encore une fois mi ngi nekk noonu, loolu di firndeel waaw xorom si moom xam naa war na saf sap, xorom si moom war na saf sap, ne si xorom si moom war na saf sap. Encore une fois li nga xamante ni gis nañ ko pour le moment di firndeel, voilà, mu nekk lu am solo li nga xamante ni gis nañ ko pour le moment.
La ko ma noppi.
Voilà, mu nekk lu am solo li nga xamante ni gis nañ ko pour le moment. Waaye encore une fois li nga xamante ni jàpp nañ ko, li nga xamante ni gis nañ ko pour le moment. Fii bu ma taxawee damay baare ñii fee ma lay wax kay lii laa la wax. Nga xamante ni mën nañ ko jàpp pour le moment nekk lu am solo li nga xamante ni gis nañ ko pour le moment. Encore une fois waaw, ba léegi ñu ngi ko gis moom daal dina utali fi nga xamante ni tey jii moo di kër gu mu jàkkaarloo ngir fas yéene ñëw encore une fois si li nga xamante ni moom lañ gis pour le moment. Loolu di firndeel que ni moom Prince xam na bu baax fu ko combat bi tollu tey encore une fois, waaye xam na tamit li nga xamante ni moo ko tax agsi fii. Encore une fois mi ngi def va et vient, ay entrée ki sortie pour ñëw si li nga xamante ni moom moo lañ gis pour le moment. Encore une fois moom Prince di wane waat. C'est bon hein, c'est bon, c'est bon hein, c'est bon hein. Voilà, mu nekk lu am solo li nga xamante ni gis nañ ko pour le moment. Waaye encore une fois li nga xamante ni ne ko kii bi day maas. Voilà, mu nekk lu am solo li nga xamante ni gis nañ ko pour le moment. Waaye encore une fois gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom Prince amal na ko. Waaye aussi ñi nga xamante ni ñoom la àndal ba léegi mi ngi waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal. Mu nekk loo xamante ni kenn ku si nekk si ñoom mu ngi koy wane, loolu di firndeel taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom Prince am na ko encore une fois. Waaye ñi nga xamante ni tey ci bunge nañ ko, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Waaye encore une fois li nga xamante ni mën nañ ko jàpp ba mën koo jàpp tey muy wane que ni moom le fils de Pikine Guinaw Rail encore une fois ñëw na ngir amal li nga xamante ni tey jii moo di bés bu am solo gannaaw bi nga xamante ni yàgg nañ gis mu amal taxawaay bu mel nii. Encore une fois mën nañ jàpp que ni moom champion tey jii confiance bu am solo bi nga xamante ni wane na ko, day wane que ni tey xam na bu baax li nga xamante ni moo koy xaar fii nga xamante ni tey jii moo di fii si arène nationale bu Pikine. Waaye encore une fois lu ñu mën jàpp ba mën koo jàpp mooy champion moom Prince mi nga xamante ni tey jii moo woote tey. Tey jii nekk na bés boo xamante ni kenn ku si nekk si ñoom dina jéem a xool naka lay def ngir daal di ko accompagner si ñoom. Sarax yaa ngi wéyandi ba léegi, sarax yaa ngi noonu gannaaw bi nga xamante ni gis nañ li nga xam ne moo di ganaar yeeg li nga xam ne moo di soow meeg. Tey ñi ngi gis li nga xamante ni moo di mbiskit yi ak mburu yaa ngi noonu di dàqante, mburu yaa ngi noonu par miss par.